Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Waaw, ñu ngi ci box numéro Numéro 27 28, waa mafia bi.
27 28.
Ah, tubaar fakal la. Gannaaw boo nuyoowee, ñu gis la nga def sélection, jël ñaari box. Ci premier box bi nga téye fa benn jeune mâle bu rafet.
Dëgg la.
Nga présenté ñu jeune mâle boobu gannaaw boo nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV.
Waaw. Asalaamaaleykum mbokk yi Ladoum TV, ñu ngi leen di ziar ku si nekk di la ziar si sa tur ak sa sant. Waaw, boo gisee ñaari box lañ jël ñun jeunes éleveurs yi nga xamante ne ñoo nekk Wakam. Suñ premier box jeune, comme ni nga koy waxee, jeune mâle bi mu ngi toll si 10 mois. Papaam nekk doomu Assane 2, yaayam nekk doomu Samori.
Samori.
Waaw.
Macha allah, macha allah. Kii da ngeen ko jënd wala da ngeen ko juddule?
Dañ ko juddule.
Ah, da ngeen ko juddule.
Dañ ko juddule.
Tubaar fakàlla, macha allah. Téléspectateur Ladoum TV, box bii ñu nekk tey jii moo am jeune mâle bi nga xamante ni si sët sa si Assane 2.
Dëgg la.
Sët la ci Assane 2 rek doy na càmm.
Dëgg la.
Tey jii lan ngeen gis ni war na mën a yóbbu seen élevage ci ban niveau?
Si lépp. Parce que boo seetee jeune mâle bi mu ngi commencé wane critères yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni mooy hauteur, LCS ak doole.
Macha allah.
Te jamono ji élevage ku ko wax da ngay wax mensuration.
Foofu la toll. Foofu la toll.
Voilà.
Njool, gudd, rëy.
Rëy. Waaw.
Tubaar fakàlla, rafet teg ci.
Teg si, voilà.
Macha allah. Ba tey gisaat nañ ci biir box bi nga téye beneen femelle bu rafet.
Dëgg la.
Ki mooy kan?
Kii papaam doomu saltige la. Bu Jean Pierre.
Macha allah. Macha allah, oh.
Yaayam nekk doomu Valda.
Doomu Valda, macha allah.
Yaayam doomu Valda
Moom mi ngi toll si ñaata weer moom?
la. Trois portées la amagum.
Ñaan naka nga gisee production moom?
Macha allah. Extraordinaire.
Kon daal xol sedd na.
Xool sedd na parce que ku ñëw fii moom ngay wax. Femelle bi yaakaar naa bi nga ko sélectionné laataa muy ñëw ñu bëri ñu ngi doon wax ci femelle bi.
Macha allah. Macha allah.
Waxuma laa mu ñëw nag gars yi gis ko. Ku ñëw femelle bi ngay wax waaw.
Oh, kii femelle la. Kii femelle la ci biir femelle yi. Kii ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Waaw. Dëgg la, ku ñëw femelle bii ngay wax.
Tubaar fakàlla. Ba tey ci beneen box bi gisaat nañ fi nga téye sànq benn añel bu rafet.
Voilà. Waaw.
Téye ko di ko raay.
Dëgg la. Waaw.
Def benn tampon bu ndaw ci ndigg bi. Kooku mooy kan?
Dëgg la. Kooku mooy Chanel.
Chanel.
Kooku mooy Chanel. Chanel doomu Preuve la.
Preuve.
Preuve nekk doom si Jogay. Yaayam nekk doomu Maxu Sey.
Macha allah.
Ku wax Maxu Sey wax magistrat.
Dafa leer.
Nga ñëw si côté yaayam, yaayam nekk doomu Zeking. Ku wax Zeking wax Aïcha ak Amdaan. Ku wax Amdaan wax Saloum.
Kooku rek càmm la.
Mu ngi toll si 11 mois.
Ah, macha allah.
Waaw. Yaakaar naa mu nekk añeel bu rafet.
Téléspectateur Ladoum TV, gis ngeen añel boobu. Añel bi rafet na, añel de plaisir.
Dëgg la.
Ba pare ñu gisaat fa nga téye fi benn jeune mâle bu rafet.
Dëgg la.
Kooku mooy kan?
Waaw, kooku nag mooy Nabila.
Ah, macha allah.
Yaakaar naa wuyu na couleur am weex.
Tal.
Mooy Nabila.
Crème blanche.
Nabila nekk doomu 4G plus.
Oh.
Ku wax 4G plus wax Mourid Sadikh. 4G plus yaayam nekk doomu Zalatan. Nga jël tekk si doomu Renaissance bi ñuy wax Soxna Aïdara.
Macha allah.
Ku wax Renaissance wax Papa Aldibo.
Leer na. Leer na.
Macha allah, toll si 11 mois.
Téléspectateur Ladoum TV, gis ngeen jeune mâle bi. Jeune mâle avenir la.
Dëgg la.
Gis ngeen jeune mâle bi. Jeune mâle bi war naa yóbbu élevage ku ne ci beneen niveau. Nga fàttali ñu bergerie fu mu nekk ak seen numéro téléphone.
Ñu ngi nekk Wakam. Wakam yaakaar naa dañ def li nga xam ne mooy association bu am jom. Parce que dañuy wax grand éleveurs yi, waaye dañuy wax ñun les jeunes de l'ADO lañ tuddee suñu bopp, maanaam waa mafia bi.
Waa mafia bi.
Waaw, wat gaal yëgoo.
Macha allah.
Wax passion, patience ak partage.
Oh.
Ñun loolu la ñuy dund.
Tubaar fakàlla.
Jiitalu ñu xaalis.
Éleveurs yi, déglu leen loolu.
Passion lañ jiital. Toog xaar ba pare di dimbaliwaate mooy partage.
Macha allah.
Maye tëb yeex yooyu noonu.
Élevage partage.
Voilà, mu ngoog. Ñu ngi nekk Wakaam.
Tubaar fakàlla.
Wakaam yaakaar naa numéro bi de 77 509 38 88.
Macha allah.
Waaw, numéro boobu ku si oote di nga ñëw, yaakaar naa di nga visiter xar yëpp. Waaw, ñu yor fi nag ay sujets yu am solo, ay doomu Abu Bilal ñu ngi fi.
Macha allah. Non, dafa leer.
Waaw, macha allah daal.
Dafa leer, boo xoolee sélection bi xam ne sélection bu teng, sélection bu sévère.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Ca li nekk ca kër ga nag ñoo gën a garaawati yi, ñoo gën a garaawati yi.
Ñoo gën a garaaw, mu ngoog, voilà, mu ngoog.
Kon boog jël leen numéro téléphone yi, doxantu ndànk dem Wakaam, xooli sujet yi fa nekk.
Yaa ko xam. Amul problème.
Loo leen ca mën a wata ñaamu nag, bu leen bàyyi gaay de.
Jaajëf. Waaw.
Dóor dóoraat.
Dëgg la.
Ànd ak seen télévision Ladoum TV.
Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan.